Ñii ni naan nii, ñii naan ne, ñii naan nii, ñii naan faaw ñu jéggi at mi, ñii naan ci biir at mi, ñii naan jéggi at mi, ñii naan at mi rek. Yooyu tamit xanaa ay mystique la ak yooyu, ak noo gisee li nga xam ne moom la ñuy wax affaire élection yi fi mu toll nii?
Waaw, affaire élection ci Sénégal, jàpp naa ne lii am ci élection municipale yi moom mosul am tardement bu mel noonu ci élection. Li ko waral nag mooy dañoo jóge ci élection 2019. Macky Sall génn à 58 %, foog naa, xaw ma 56 %. Waaye man dama bokk ci ñuy wax ne élection yooyu Macky Sall gañewu ko, te leer na ko ne gañewu ko. Jàpp naa ne résultat wu ñàkk a gañe gi tamit mooy ñemewul a tëggaat ay élection fii léegi defarwul ba pare. Parce que boo seetloo bi mu jógee ci élection yi, su fekkoon dafa gañe, immédiatement day dem defaraat, tëggaat élection yi, gañewaat leen pour mën a jël maire yëpp toog ci pour jekku.
Tëggaat élection. Làbbaliwaat.
Mais da ngaa gis ne dafa toog rek daan ne opposition bi ñoo wax ne fichier bi baaxul, kon donc dañuy auditer fichier bi. Pourtant opposition bi noonu lañ doon casser parrainage bi, te teewul def ci xuus def ko. Def ci élection.
Dëgg la.
Su opposition bi nee nañ fichier bi baaxul rek, duñ dem ci élection ci fichier bi rek, kon léegi ñun duñ ko organiser, mooy daw guerre bi. Léegi ñu dem ba année bi ci topp bi ñu waroon a wax, ñu ne corona bi moo ko toppale. Léegi man li ma gis mooy Macky Sall dafay pousse élection yi rien que pour benn mooy jekkas ni ko ci wàllu politique, wala mu couplé ko ak élection 2024 yi, député yi.
Mu couplé.
2022 yi. Yu député yi. Loolu laa gis.
Loolu nga gis.
Léegi nag, couplé bi moom ala kullu alin baaxul ci opposition bi, parce que su ko defee dafay jaxasoo ba pare daf koy may atu, parce que li ma gis mooy même bu fekkee rëcc na ci municipal yi, député yi moom dina tàng jër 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 jër, parce que Macky Sall élection municipale am yii moo li tax mu gën koo ragal a def nag ci moment bi.
Lu tax?
Mooy xamul ba xam naka la askan wi gise ko léegi.
Du
Voilà, malgré bi problème événement yi jàll bi mu amee jàllee ba pare, su ñëwaatee ndaka lañ koy def?
Am jàlle.
Loolu jaaxal na ko. Bi ci des mooy Ousmane Sonko ci boppam dafa mën a nekk surprise ci ñaari côté yépp. Mën nañoo ñëw élection législative du gagné lu bari, mën na non municipal du gagné lu bari, mën nañoo ñëw mu gagné lu kenn xaarut woon. Léegi tak maanaam réer googu nga affaire bi réer. Moo tax état bi xalaatul def élection yi tànk jekkandikuwul. Dégg nga, wóorul ci moom.
Wóoru. Mbiru Sonko ko dal ci xelam.
Mbiru Sonko bokk na ci li ko téye. Parce que Sonko tey moom ci boppam xamul naka lan lay peese ci politique. Parce que tey Sonko moo gën a populaire Pastef.
Dëgg dëgg.
Comprendre nga? Mën ngaa bañ a bokk Pastef ba noppi nekk Sonko. Municipal mën naa ñëw, kiñ la wateeloo ci Thiès wala Kaolack, ki fa Sonko teg doo ko wateel.
Waaw waaw.
Loolu mën naa am, mën naa am nga wateel ko, loolu d'accord. Mais élection présidentielle tey bu ñëwoon, mën ngaa, mi ngi mel ne Birame Souleye, yaakaar naa moo nekkal Sonko Thiès. Mën naa ñëw nga jël Idriss Seck wateel ko, doo wateel Birame Souleye. Te fekk yow Sonko nga. Doo Pastef mais Sonko nga. Loolu dafa am. Bi ci des mooy bu dee Khalifa Sall moom état bi recadré woon na ko ba téye ko. Mais li am solo tam xam naa buñ ko toppee day gudd.
Mi ngi bajantu nag Khalifa fan yi.
Mais Khalifa Sall li am solo mooy ak Sonko yëpp suñ bëggee am résultat yu bari ci élection yi, nañ ñeme ñu def coalition.
Mi ngi wéex
Oui, allié yu dëgër mooy tax nga mën a am dara ci municipal, donte comme président élection municipale nekkul luñ mën a natte ab leader ba xam foor na parce que wala foorut, mooy comme li ma la wax léegi.
Waaw waaw.
Birame Souleye bu dee mook Idrissa Seck ñooy xëccoo Thiès. Xam nga mënu ko gañe Thiès. Mais wóor na le bu fekkonte ne élection présidentielle la, Sonko mën naa gañe Idrissa Seck biir Thiès.
Waaw, loolu dëgg Waaw, Sonko la.
Parce que loolu Sonko la. Bu dee fii nag dafay aju ci capacité ki nga teg ci localité boobu.
Waaw, loolu dëgg.
Loolu daf ciy am. Mais nag Macky Sall dafa am technique bu garaaw bu mu yor.
Muy ban?
Mooy loolu moom miracle am la.
Macky
Loolu am na miracle nag Macky Sall.
Macky.
Mooy nit ku lay xas di la xas di la xas di la xas ba mu yàgg mu xëy wàññee ko di la tagg. Loolu moom daf koo barile.
Ñoom Idriss Seck.
Daf koo barile. Daf koy am ci Idrissa, am ko ci Farba Senghor, am ko ci Aïssata, toujours kay.
Waaw, Aïssata.
Loolu moom man damaa xamul miracle Macky, xaw ma lu mu doon. Mais toujours Macky Sall mën na laa indil surprise. Mooy nit ku ŋànk di ko xeex xeex bu ne. Xëy xuba Wàññeeku waat topp ci moom. Te dañ ne Macky tàlliwul, du joxe xaalis.
Topp ci ginnaaw.
Man xaw ma lu tax gars yi di ko def. Loolu jaaxal na ma.
Ah, doy waar.
Bu dee mooy contraire u Idriss Seck. Idriss Seck la nit di tagg tagg bu nekk, xëy suba di ko xas. Soo ko xoolee.
Waaw, dëgg la.
Moom mooy contraire u Idriss Seck.
Dëgg la.
Macky nag miracle am boobu moom mën na ko utiliser ñëwaat ci municipal yi. Mais en tout cas législatif ak élection présidentielle moom du yomb ci moom.
Législative. Du yomb.
Bi ci des mooy Macky Sall, élection municipale yii su ko ñàkkee, moom mbaye boo mu lem ay saagam dem.
Ah bon?
Oui, day continuer di ñàkk élection yi ci topp. Surtout que nag mu ñàkk ville yu mag yi comme ni ko Abdoulaye Wade amee woon, defee woon.
Day ñàkk.
Su ko gañee, boo moytuwul mën nañoo roofaat troisième mandat boobu mu doon jéem a roof.
Mais bu ko perdre, est-ce que
Su ko perdee moom day far laisser deux moom.
Yoxos ci
Day far laisser deux, day xam ne ba pare na.
Waaw, kon loolu Sénégalais war nañ ci bàyyi xel bu baax a
Te élection tamit maa ngi ñaan état bi ñu gaaw def ko, parce que élection mooy poumon wu réew. Day souffler réew.
Dëgg la.
Réew, année électorale bu jotee da ngay gis 2018, 2019 dëkk bi day tàng jër.
C'est vrai.
Mais su ñu defee élection, kenn ku nekk gagné, kenn ku nekk xam li nga am, ñu positionné waat. Dëkk bi day noyyi, ñu doxaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Xoj ay élection bañ koo def dafay taal dëkk. Parce que dëkk mi ngi mel ne nga war a noyyi, noyyi woo.
Day taal dëkk. Waaw, dëgg la. Dëkk bu fat. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, li nga xamante ni bi moom nga wax foofu leer na, tey tamit am na solo ci fatt googu ñu ngi nuyu wàlla ñu laan. Cheikh Bara, ñu ñëw ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax, li nga xamante ni bi moom la ñu gis ci fan yi nga xamante ni bi Mati Trois Pommes génn na def benn sortie bi nga xamante ni bi moom la def, dal na ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy waa Pastef. Nee na dégg nga dañoo nekkee benn terrorisme buñ nekkee ci biir internet bi di waxloo nit ñi, maanaam ku waxut lu leen neex ñu dal ci sa kaw. Loolu nekk na loo xamante ni bi moom naqari na ko lool, te nee na kenn mënu koo def loolu parce que moom daal li muy xalaat lay wax te pare na pour nekk SDF. Expliqué ci lu bari noo jàngatee waxu Mati Trois Pommes bi.
Waaw, xam nga sax du yomb nga toog di wax ci Mati Trois Pommes wala yooyu. Mais mën nañoo ñëw rek li saaga yi nekk ci internet bi. Parce que Mati moom, man li ma jàpp ci moom peut-être nag amul. Mais dafa am nit ñoo xam ne xas nañ ba exister ba pare, nekkoon nañ ci télé yu mag yi, gàddu nañ ay responsabilité ba pare. Léegi ñoom li des seen mission mooy bu ñu fay. Maanaam nañ continuer di exister. Loolu nag lu mu laaj Ñoom dañ koy def.
nañu xew.
Bu laajee ñu cokkaas murid yi ñu yuuxu leen, bu laajee ñu cokkaas waa Pastef ñu yuuxu leen, pour ñoom rien que rek nañ fiy nekk. Man dama gëm ne stratégie boobu rek lay joteeg waa Pastef.
cokkaas la
Mais boo ko xoolee sax bi mu doon wax, da ngay mel ne kuy xuloog air bi, parce que da ngay xam ne wax ji tam du am ci tàmbaleewul ci bopp tam am yëpp, maanaam amul bopp, amul geen, mais da nga koy wax rien que xam naa ne su Pastef nii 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 te Sénégal ñoom la su ma leen cokkaasee danaa am ay retour. Comme tey yaa ngi nii laaj nga ma.
Waaw waaw
Loolu daf koy def rien que pour continuer nekk fi.
Di nekk fi.
Voilà, intelligent la Loolu kenn mënu ko bañal.
parewut pour dee.
Voilà, parce que Voilà.
Jërëjëf Cheikh. Dégg naa la.
Loolu la. Mais bu dee saaga yi ci internet bi, xam naa sax temps bi mi ngi dem. Saaga yi moom, damaa jàpp ne phénomène la rek. Parce que 2012 ak léegi sénégalais yi dañ fee sensé. Parce que 2012 ñun ñëpp amuñu woon YouTube, amuñu woon WhatsApp, amuñu woon yooyu. Am nañ ko léegi, ñu ngi koy utiliser. Kon donc ñi ngi ciy jàngat ne nii la sénégalais yi mel dëgg-dëgg. Parce que lu ko jiitu, kenn mënut woon a làqatu ci ruq di saaga xalifa général wala di saaga ministre wala di saaga député. Tey mën nga ko, am nga possibilité bi. Kon yaa ngi koy def. Saaga yi nag damaa jàpp ne moom boo nee Sonko la moom, loolu moom xaw ma nu ma ko mën a waxee. Parce que tey man sama scène man def gis info, bu ma dugalee vidéo xalifa général de Mouride, damay cliquer, nu mu tuddati, dañuy tëj commentaire yi. Gis naa Soxay bu mii da koy def. Kon wóor na ko ne moom bu bàyyi woon xalifa bi wax, ñu bàyyi commentaire yi, ñu commentaire ci kawam, di nga ci gis ku ko wax lu tegginuwul. Loolu kon sénégalais yi ñoo mel noonu. Mais bu fekkee saaga yii moom takkarnaase ci dëkk bi, bu fekkee Sonko moom moo am doole yi di saagaloo boy yi, kon 2024, 2023, élection législative yeeg lépp baye boo ñu xam ne Sonko da koy gagné 100%, 100%. Bu dee moo am doole jooju moom, tifaar yi ma gis fi yëpp, bu dee Sonko, kon Sonko moom baye boo ñu bàyyee ko dëkk bi.
Ñii saaga ñëpp bu dee
Bu dee
bu yeboo ñu bàyyee ko réew mi.
Kon loolu da ngaa bëgg a wax ne kon moom moo gën a populaire ci Sénégal.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Moo gën a influent ci Sénégal, parce que yow nit nga bëgg ko sax garaawul, mais mu lay saagaloo ngay saaga.
Kon kooku da ngay wan ne kooku moom na la def na la nii.
Waaw oui, ah oui.
Moom loolu la bëgg a wax.
Waaw oui, loolu la bëgg a wax, waaw. Macha Allah, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ci li nga xamante ne bi ñëw nga ko ca la nga xam ne bi moom mooy ki mati mi wax ne ndeysaan dafa bëgg a dee, kon ndekete xam naa ku bëgg a dekki la moo tax mu daa dee doxalee noonu nga xam ni moom la doxalee ci sa analyse bi nga xam ne amal ko. Cheikh Bara nag tey yaa ñu ko digoon, moo tax ñu bëgg cee ñëw rapidement ci li nga xamante ni bii mooy zikkar yi nga xam ni weeru koor. Lan nga ñu indil tey ci weeru koor gi? Parce que yaa ñu ko digoon ne koor gi am na noo koy doxalee.
Ñaata minute laa dese?
Waaw, li nga dese ci ay minutes, waaw, donc 7 minutes de koor, Cheikh Bara.
Waaw, awalan léegi keroog waxtaanoon nañ, bëggoon naa ci gën, dinaa ci ñëwaat parce que dafa intéressé ñu bëree bëri, affaire sangat yooyu ma doon wax.
Sangat, waaw.
Sangatu jooni jooni yooyu ma doon wax mooy sunguf fu wert, bu xonq, bu xonq ak bu weex. Nga xam ne bii bayre la, bii affaire wërsëg xaalis, bii dindi rab, dindi cat, dindi tëju. Noonu la demee. Léegi nag dinañ ci ñëwaat pour gën koo leeral. Parce que alxuraan dafay taal doomu aadama, daf lay indil bayre ak wërsëg ak ubbeeku gu yaatu. Kooku moom lu leer la. Sunguf dafa nekk li nga xam ne boo ko sangoo balaa mat 24 heures, su dee sunguf bu baax la, da nga gis effet yi. Waaw.
Balaa mat 24 heures.
24 heures du ko mat. Parce que loolu li ko def mooy doomu aadama, alxuraan màgg na lool, mais nit rapport bi mu am ak sunguf amu ko ak alxuraan.
Sunguf.
Oui, parce que nit sax sunguf su toog la.
Sunguf su
Ndax gis nga nit yaayam day lekk pomme.
Kon sukaa sunguf.
Nit yaay ak baay day lekk pomme. Orange. Beñ, mboq. Loolu lépp boo ko xoolee ci garab la jógee.
Waaw, dëgg la.
Ñu lekk ko mu nekk deret, nekk mànniyu, jur ci doom. Kon doom jooju d'origine am mi ngi ci garab gi la jógee.
Waaw, sunguf.
Dégg nga, parce que ay mbir yu jóge ci garab rek ñoo dajaloo jur. Su jëlaatee sunguf moom mënoo koo am lu dul da ngaa dem ci garab. Su jëlaatee ci li nga xam ne ci d'origine am la woon, su ko laalee effet bi muy def ci moom defu ko ci moom. Ba pare tamit alxuraan garab moo ko fi jiitu. Adduna bi garab a fi jiitu. Te garab dafa nekk lu complet. Maanaam garab dafa nekk lu complet.
Garab.
Waaw. Yooyu dinañ ci ñëw gën koo leeralaat. Su ko defee tey ñu ñëw di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi. Di fàtte naa nag jaare Seydina Omar Gueye bun Xataab, way juróom bu góor wi fi jóge tam daan bokk ak ñun plateau bii. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Weeru koor ñu ngi ci ndokkeel jullit ñëpp, di wax rek suñu borom subhaanahu
Waaw kat yeggale sax waaw.
Sadio, bàyyi ba ma dem waay. Loolu moom wàññi boobu moom sooy boo la ko jox. Ma ne loolu moom sooy boo koy wàññee ma.
Aywa.
Léegi nag koor moom dafa nekk loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf koo digal jaam ñi. La'allakum tattaquuna, ngir ngeen ragal Yàlla. Waaye ragal Yàlla nag du Yàlla seen yàllay daw wala Yàlla seen la ngay daw, déedéet. La tattaquuna dafay tolloog rek ngeen nekk nit ñu dëggu. Parce que koor rek mooy ma ne wane nit dëggug nit ki ci digganteem ak boroomam. Ndax da ngay toog sa néeg, lekk ne fi, naan ne fi, mar ne fi, xiif ne fi.
Wallaay.
Nga nekk yow ci sa néeg képp, yow ak Yàlla, nga xam ne xiif a ngi nii, mar a ngi nii, te naan ndox a ngi nii, lekk a ngi nii, te doo ko lekk.
Li koy faje
Kooku nag dëggoog sa borom dong moom la mën a indi.
Wallaay wallaay.
Dëggu nag dafa nekk loo xam ne mooy sirru mbir yëpp.
Sirru.
Kuy maye soxna sax te dëgguwoo ci, boo moytuwul du jàpp. Kuy julli te dëgguwoo ci, kuy dugg ci diine te dëgguwoo ci. Dëggu mooy sirru mépp mbir.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ci ñaanal ñëpp ñu am ci yiw. Su ko defee tamit guddi naafila yooyu ñuy naafila baax na, dem ci jàkka ja naafila ji. Coow coow noonu, waaye nag naafila bi nga xam ne da nga ciy wut sa borom ak yëkkati ko ci Yàlla ak sa xol daj Yàlla, nga wét di ko def moo gën nga def ko ci digg guddi moo gën.
Digg guddi.
Waaw.
Mooy heure xëdd.
Heure xëdd, te bañ koo bàyyi tamit ci koor. Képp koo xam ne da ngaa bëgg am ak yéeg ci Yàlla ak sa xol, sa ruux ñemeñ ñemeñ, nga xam ne da ngay am yaqin ci sa bopp, nga xam ne bu ñu la la woon dee day ñëw tey, da lay wóor na yow mën na doo lakk. Loolu nawaafila daf koy def jaam. Mooy na du julli guddi.
Julli guddi.
Waaw. Léegi nag loolu Lu mu gën a guddi, 3 heures du matin ba 4 heures du matin ba 2 heures du matin, yooyu yëpp nga wéet yow dong lal sa sijaada julli julli gu teewlu.
Yeewu guddi. Xanaa Weekend wala.
Ci sa digganteeg Yàlla non waxtu wu mën a doon rek. Nga xam ne da ngay julli rek boo noppee dem tëdd. Daf lay may ak yëkkati ko ci sa digganteeg sa borom. Léegi nag tey jii si li may joxe nii, mbir la moo xam ne képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ak ñàkk nga bëgg mu jaar nee nga jaar nee.
Ak Ñàkk, waaw.
Ak ñàkk. Nga dund ci àdduna ba faatu te doo gumba, Doo lafañ, doo pat, say bëñ du wat, doo am benn manquement ci sa dund. Te it di nga gudd aw fan. Te it bu dee góor dina faatuwaale ngóora.
Waaw.
Waaw, insha Allahu taala.
Ñoom Babacar
lu Yàlla dogal nga génn ci sa yaram.
Waaw.
Maanaam muy doom, muy njaboot, day barkeel.
Waaw, booba la.
Loolu yi laa bëgg a joxe tey.
Macha Allah.
Muy yaa xayyu.
Yaa xayyu.
Yaa xayum.
Yaa xayyu.
Yaa xayyu yaa xayum nag, boo ko firiloo rek.
Waaw.
Xam ne maanaam lii ma la wax.
Yaa xayyu yaa xayyum.
Waaw.
Moom mooy delloo si yooyu yëpp.
Mooy maye, mooy dindi lépp.
Yaa xayyu.
Ak ñàkk Xeetu faible la.
yaa xayyu. Waaw, ñaata yoon?
Ñàkk faible la.
Waaw.
Alxayum kon day dàq ñàkk.
Waaw.
Cër yuy dagg.
Waaw.
Bokkul ci xayyu. Mooy ngay dund ba noppi sa loxo dundatut ak yow. Ngay dund ba noppi say bët dundatut ak yow. Kon alxayu alxayum nañ ko firilu rek ci ñi dégg arab.
Waaw.
Di nga xam ne lii ma la wax lu ko gën a yéeme mi ngi ci.
Alxayu.
Zikar nag bu dee da ngaa ñàkk jot lool, na nga tàmbalee ci 174.
174, alxayu alxayu.
Yaa xayu yaa xayum 174, saa yoo jullee nga def ko. Saa yoo jullee nga def ko. Su dee koo xam ne mënu ko noonu, su xëyee na ko def, bu guddee na ko def. 174 lu néew la ci ku ñàkk jot. Bu dee koo xam ne sa jot xaw naa. Waaw, xayyu alxayum, yaa xayyu yaa xayum. Waaw, 174 mooy 74 pour suñ mbokki Gambie yi. 70 yoon ak ñeent. Bu la neexee julli gu nekk nga def ko.
174.
Su la neexee saa boo xëyee nga def ko, wala booy tëdd nga def ko guddi gu nekk. Turu Yàlla nag, bari gi du ci dara, néew gi du ci dara. Parce que lépp na nekk rek chiffre bu taxaw te nekk lu sax rek daal lay jariñ.
Yaa xëy.
Su la neexee nag accéléré mbir moom mën naa nekk ci chiffre bu bari. Bu la neexee nga jël 644, kooku mooy juróom-ñaari Muhammad. Mooy juróom, mooy 644, mooy 600 ak 44. Bu la neexee nga jël ko ci xayul xayum.
Xayul xayum.
Bu la neexee nga jël ko ci allahu akbar rabbul xarsil azim. Mooy 2743. Kooku nag moo ci ëpp, moo ëpp bayre. Parce que dafa tolloog wa alxaytu alayka mahabbatan minni wala xadd hammat bii wa hamma biha wa in jundana lahum la xaalibun. Boo ko xadadee dafa tolloog 2743 yi tolloowaat ak allahu xayul xayum fataahu rasaxu kaafi xan ni sarion mujjibu, dafay tolloowaat ak lii. Kon donc boo ko liggéeyee 2743 daf lay may bayre.
D'accord.
Dees na ko liggéey lim boo xam ne boo bëggee nekk wàlliyu wu kawe, da nga koy liggéey ci 4600.
4600.
Bu la neexee nga liggéey ko ci 1111 laa taxaf. Su fekkee da nga maanaam mooy da ngaa nekk ci xat-xat, nga bëgg rek lii dañ immédiatement, liggéey ko.
Mais sax loolu doo koy kii ba ci yàgg am lu ñëw.
Amul lenn luy ñëw.
Waaw.
Déedéet.
Waaw, parce que Waaw.
loolu talsam. Talsam moo koy def.
Ba ci yàgg am lu ne yaa.
Déedéet, xoolal turu Yàlla.
Waaw.
Bu dee baatub arab buñ mën a firi bam leer, kum neex wir dal. Amul lu muy wàññi. Talsam nag dafa garaaw. Kooku du mosuma toog ci télé ma joxe benn talsam. Talsam mooy loo xam ne mënoo koo firi, comme tey nga ne kam sax sa sun taxaya sun tam takk tajey sun nasal xubay sun Muhammad day diisun. Xam nga loolu xamoo ko, du arab. Wala nga ne bi say say xarun say sun xasi sun yasi sarun say sun yes, loolu ay loolu mooy talsam.
yooyu Mën naa indi dara.
Waaw, loolu moom kenn du ko laal ta
yaa ngi koy laal nii
lan la. Waaw, non, man xam naa ko, mën naa ko Non, mais du lu may musuma ko, du ma joxe ci talsam ci télé.
boo ko fi laalee mu ñëw nag. Waxal talsan rek.
Voilà, waaw.
Mais bul xëcc seex bi.
Waaw, léegi nag noonu la demee.
Waaw.
Su ko defee nii ma ko joxee lim ñu wuute yii.
Waaw waaw.
Kenn ku nekk ak la nga ca bëgg. Am na ñoo xam ne 174 bu ñu ko wirdee jàpp nañ ne wirduñu. Seen temps ëpp na ko, seen jot ëpp na ko. Am na ñoo xam ne boo leen waxoon 1111 ñoom pare nañ ci parce que seen jot mayu leen ko. Loolu moo tax ma def ko ay lim yu wuute. Kon donc kenn ku nekk na xool lim bi ci tolloog sa mbir, nga jël ko.
Kii moom xanaa tambour major la. Tëgg ba muy fëgg foofu ban xanaa tambour major la. Ah, quand même. Moom bañ ko waree fëgg dafa yàgg. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis léegi nag programme koor bi noo ko tëralee, nooy tàggatoo nga taal di tëral programme koor bi.
Waaw, suba su nekk rek, ajuma bis bu nekk, ñu ngi asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall.
Waaw.
Boo ñëwee ba ci école bi rek, boo laajtee kër sëñ Bara Ndiaye dinañ la ko won. Bu dee ajjuma ñu ngi nekk Tëngéej, cité sëñ Mansour ci terminus 48 bi. Wala nga ñëw ba cité enseignant ci pharmacie GGF nga laajte kër sëñ Bara. Wala nga ñëw GGF. Wala nga ñëw kër xaw ma kañ laa koy man. Bu ma ko waxee rek Bu ma ko waxee rek kat toj kay GGF.
moom mi sax mënu ko. Boo ko waxee kat toj.
Wala nga ñëw kër Pam Ndiaye Coppet. Nga laaj kër sëñ Bara Ndiaye.
D'accord.
Voilà.
Ajjuma ju jot nag Tëngéej la ñuy yendu. Bis ajjuma ju jot, mais yeneen jour yëpp ñi ngi Asalem 2, école Madiaye Sall.
D'accord. Di fàttali numéro téléphone bi buur ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis: 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dem ci jàmm, seen aajo daal dee faju ci jàmm ak salaam. Kon ñuy joxante dig daje ajaratu béti ba beneen yoon, mu nekkoon pajum cosaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Sandiogou, merci beaucoup Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, bàyyi sëñ Sidi mu ndaw, chéri Kati.